Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel.
الفضائل في القرآن يا أسنو ووس كل الولا يا شيخنا رسنو. هس الفضائل في القرآن يا أسنو ووس كل الولا يا شيخنا رسنو. ساق الخطيب الرداء والمدى.
Mbàkke li kulli min al-xiyaar falan warxatuna mama kana dala ya tuna dalala. Mbàkke li kulli min ash-shajaa'ati jawwahuma Mbàkke laakin jalma والآخر يتلا. Mbàkke lañu jaag la yaa Mbàkke fanaan bi dem ay yaa
هس الفضائل في القرآن.
يا أسنو ووس كل الولا يا شيخنا رسنو. هس الفضائل في القرآن يا أسنو ووس كل الولا يا شيخنا رسنو. ساخ الخديم رضا والمجد في أبد إليك فقت رجال لا يا سنو نلت مقام به يبيتك الفضلاء يمنى خليل قديم المصطفى سنو. جاء إليك رضا من الخديم ومن جميع أولادي زرناك يا سنو ومن تعلق في دنيا وآخرة بشيخنا رسن ينجي له أسنو ومن تعلق في دنيا وآخرة بشيخنا رسن ينجي له أسنو. بامتدات يدي من مالك أبد.
بلا لفرد على قلوب ولا أنا نويت سكري وشكر خادما لخير الورى لمن حسين ومسير.
Ak dégloo.
Sa dex lañ yoroon benn ba mu dama ko joxoon pour mu kii. Waaw, mu defoon ko sëf.
Da nga ko defaloon démb nga dolli te dolli gi na gën a lëng ci rakkam jii di Assane sa ci moom ak doomam yii. Nañ am jàmm, nañ am wér, nañ am kàttanu saayir ak baatin ba lépp loo xam ne yaa ngi ko yëngal ngir Sëriñ Assane wala nga ngir Sëriñ Touba, buñ ko déggee rek boo ci njëkk a dégg ñu defal ko rek. Mi ngi joxewaat boppam, mi ngi joxe njaboot gi di sàkku nga yàgg, di la ñaanal nga yàgg fi, di sàkku nga ñaanal ko ak yàggam moom njabootam gi tam xéewal. Góor ñee, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ak dëkk ya xarit yi, ndax lii sa barke tax na saa yu ko yëngalee mboolem ko dëkk Mbengeen wala ngéw loolu nga soppeem jóg nga ànd ak moom ñëw loo am nga yit ko te yàlla sa barke. Nee na moom amul dara waaye yaa am dara, su wootee ñëpp wuyu ko, te loolu moom ñi mënu ko, sa barke rek lañu ko gis. Nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, waaye gone yi nañ am jàmm, nañ am wér, nañ am xéwal yu yaatu yu may liggéey la sëriñ te yàgg. Amiin. Li waxoon ëpp na loolu, waaye jotaay la ñuy bañ mu yàgg ci yow. Amiin. Su àllëgee sax ñaanal la boole ñoom Assane wala Basiru wala gone yi foo leen xoolee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daa wax rek nit fu mu war a teew nekku fa, taawam teew fa wala rakkam teew fa, teew na fa. Su àllëgee boole ñu xale yi foo ko toog doy na Cheikh wax na loolu. Wasalaam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, nee na mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant. Nee na ci seen jotaay bi ak seen jëf ji te ngeen yàgg koo jëf. Nee na mi ngi leen di ñaanal mu sax faawu. Nee na yéen it ngeen sax faawu. Nee na ñun ñëpp ñu am jàmm faawu. Adduna gi nu nekk ak alaxira gën a jëm, yàlla yéen am jàmm. Nee na xolam sedd na démb ci yéen, ndax liggéey rek ngeen man, ak bëgg Serigne Touba, ak gëm Serigne Touba, ak doyloo Serigne Touba mooy seen jëf ji. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf, tabarkalla.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di am mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xam ne bisu alxuraan la, bisu bu Yàlla gërëm la, bisu Serigne Touba la. Ndax ki nga xam ne moom lañ koy defal muy Serigne Assane dafa boole ay grade ak ay ngëneel yoo xam ne yëpp mi ngi ko amee ci diggante Serigne Omar ak Serigne Touba. Ndax li am solo mooy olof yi dañoo ne ki nga xam ne yaa ko jur ak ki ñu la jural ak ki nga juróo, te loolu lépp daje na ci Sëñ Omar. Ndax Sëñ Omar mi baayam nangoo na ko doo jur, waaye it jural na ko Sëñ Touba. Waaye li gën a rëy mooy ki nga xam ne yaa xool nit ba mu neex la nga nangu ne yaa ko jural sa bopp. Kooku mooy Serigne Assane mi nga xam ne Sëñ Touba moo joxoñu dënnam ne Assane Ndiaye fii lañ ko juree. Wax ne doom ñaar la, doomi ndigg ak doomi xol. Doomi ndigg mooy doon sa alal li nga am ci àdduna, waaye doomi xol mooy doon li nga xam ne moom nga doon ci Yàlla. Moo tax mu ne woon sëñ Basiiru, sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha, li ma def ci yéen def naa ko ci Assane Ndiaye mi ba mu des sant bi. Ba tax na daaray kaamilu Njaaréem yor na ko 15 at yoo xam ne ñam fa nekk ndoroon ñëpp Assane Mbàkke lañ ko daan woowe ngir waxu sëñ Touba boobu. Sëñ Assane moomu nag nit la koo xam ne dundam yëpp ci alxuraan la ko def. Imaasel 40 kaamil, ndax 39 la jébbal sëñ Touba, ba ko 40eel Alaaji Malick Si moom lañ ko jox. Wax nañ ne bi mu ko koy jox Alaaji Malick yëkk sëñ Touba dañoo am la amoon te ab diglante bu mu waroon a ziarante a Cheikh Ahmad Bamba. Alaaji Malick nekk ci barab gis sëñ Assane daane ko ndongo leer, mu ne ko kaamil alxuraan, mu ne kooku it, mu ne ko sëñ Touba, mu daane ko ma xool gis mbind ma ubbi ko yam ci Yaasin, daan na Yaasin de mooy xolub alxuraan, daal di jël alxuraan ba taf ci dënam ne ko boo demee neel mbër mbër jël na kaamil ba. Sëñ Touba xamal ko ne ko Assane Ndiaye ana kaamil loo doon mu ne ko kaamil laa doon indi, waaye jox naa ko ñu wax Alaaji Malick. Nee na ma wax la mbër ne ko mbër jël na kaamil, mu ne ko kaamil ba day yegsi na, mel na boo ma sa bind boobu ma ci gënal. Kaamil boobu Alaaji Malick moo koy, moo tax sëñ Touba bind na sëñ Assane bind na sëñ Touba 40 kaamil. Dundam gépp nag mu doon alxuraan ak sariya ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Farataak ni ko sëñ Assane sëñ Omar dénki woon dénkaane boobu ne ko ayyuhal ibnul muridu laa taltafit ahadu min ashaabikum siwa man tusiru hubban min allahi wa min sayxikum. Yow sama doom, yow ki nga xam ne yaay murid saadix bi, maa ngi lay dénk bul gestu kenn ci say àndandoo lu dul koo xam ne dana dolli bëgg sab sëriñ, dolli la bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax sëñ Assane garaatam dëgg-dëgg néewut a xam, ndax jant la boo xam ne sëñ Bamba ko yiir. Soo bëggee xam kan mooy sëñ Assane da ngay xool kan mooy doomi sëñ Tuubaa yi, ndax waxu sëñ Tuubaa la, nga xool kan mooy sëñ Omar ak ni mu toll, waaye musu koo nangoo doomo da daan wax naan Assane Ndiaye mi sama moromu taalibe la. Ba tax na daan toog ci suuf naan ko toogal ci ko ndax yaay doomi sëñ Bamba. Mooy moom nag bi mu ñëwee ñibbisi fii ci dëkk bi moo rëdd dëkk bii, mboolem taxaw bu sëñ Moustapha am ci njabootu sëñ Tuubaa gi moom la sëñ Assane am ci njabootu sëñ Omar gi. Gannaaw bi nga xamee ne dem na ci sëñ Touba mook sëñ Abdou ak sëñ Malick, sëñ Abdou delsi, sëñ Abdou moo yor njaboot gi nga xam ne moo leen féete mag te nekkoon, waaye sëñ Bassirou, sëñ Marab Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Omar tey, ñoom sëñ Assane na leen yaral loxol boppam. Bi mu ñëwee lëtt sa dëkk bi, ku ne ci ñoo njabootu sëñ Omar gépp mu rëddal la kër gu mag dëkk la fa, taxawu njaboot gi, di leen yar, di leen jubbanti, di dox ak mbokk, di boole taalibe yi fu nit nekk fekk la ngir Yàlla ak jëm sëñ Touba. Njabootam gii nag mu fi bàyyi noonu la nekk. Sëñ Naar Assane mii dooleem gépp ak dundam gépp ci loolu la ko def. Ba tax na tey kaddu yi nga xam ne mooy kaddu discours bi sëñ bi joxe ndigal ñu jàllale ko ci wàllu kasbul xalaala ci lan ko jëmale, ak ci wàllu doole ji nga xam ne Yàlla jox na ko ci lan la ko jeexale. Loolu mooy nekk thème bi nga xam ne moom lañ war a jàllale tey ci baas bi. Di ñaan boolem ñu fekk ko, di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu ci ay ngëneel ak barke te yàggal fi njabootam bi, yàggal fi njabootu sëñ Omar, di leen ziare bu baax a baax a baax. Di leen fàttali ne sëñ bi joxe na ndigal ci fédération bu sëñ Omar bi, nit ñëpp bokk di ci def, di ci wax, di ci layal ko. Waaye nag jox na mboolem digal taalibe yi ci daayira sëñ Assane bi, ndax bis bi bu taxawee Yàlla ak ñoom la. Kon mi ngi leen ci soññ bu baax a baax, nañ ci def lu mën ak lu mënul. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a jàllale, ndax sëñ Assane géej la goo xam ne waxtaane ko du ay minute, xanaa dañuy tarxis rek jaar fii jaar fii, waaye amoon nañ yéen lépp.
Jàll jàll jàll.
وصل الحق من الحق المبين. علمني ما كان قبل الخلق، من كان لي بكرم وفلق، لم يكن ذات جانبني ثاني أو جانب هاني، لم يكن دار الدنيا غفص الباقي بغير سنيا، ملكني ما لم يمل عني، وقادني بقاء بالمن، كرامة الكتاب ومن رفعني لي إلى الجنان مصطفاني، ما مماتا عنا نفوسا ولسواي ساقوا تنفيسا، إلى سوى نحو انتهاء الموت، ما نفوس كلها بالفوت، لم تكني مقدمات الموت، وقد رفعت بالبقاء صوتي، موت الذي لك ودوني بدل من موت نفسي ما ناني جدل، رسي عن الموت بقاء لا يدري، أعطاني الله لوجه الله، كفاني الباطل وما تسرمدا، وببقائي يسر أحمدا، كفاني الباطل وما تسرمدا، وببقائي يسر أحمدا، نبعني ولم يضرني ولا يضرني كلي عليه ولا رسي عن الأمراض والممات، بقى واسمي من السماء، علمني بقوله إلي البيت الرافعا لي المهديا، لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين، لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين، ملكني الأمين والأمين كتاب باقي جاني تامين، ملكني الأمين والأمين كتاب باقي جاني تامين.
التمسك بأن الله معنا والجر في كل كل مريد ومريد. الحمد لله في توكلنا الحمد لله نحمده حمدا يوافي النعم نشكره على الذي منحنا ولم يزل في كل حال معنا. أزكى صلاته على من ليس به واسطة سواه فيما يجب، ليس بخاتم نعمة الحصول، خير الهدى نعمة السجود، لقاء صفوة الورى حسني والآله وأصحاب الشكور.
Audiovisuel.